Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Amina dikkul. Man Amina dama fa daan dem di defaru. Sama prix nii may waxee yéen mi ngi fa. Prix bi war na faa mat at. Su ma ko woowee duma ko jot. Jot ko dafa jafe. Ndax fi mu nekk amul réseau. Géej ga la nekk. Boo bëggee defaru da ngay dem. Te man sama jot bariwul. Sama jot bariwul. Man jàmm laa séq ak moom. Te nit ku baax la. Man su ma xewlee dara bu ma ko waxee day gaaw. Sama Kazu Rajab bi rek fu mu mënti nekk da koo bàyyi dem ñëw. Barki Serigne Fallou Mbacke. Amina Beauté Family day jàppale doomu aadama yi te nit du ko xam. Bébé Binta mii, barki Serigne Touba Mbacke, Amina Beauté Family première oto bi bébé Binta yor bi mu ko koy jaay sama place bi lañ ko doon waxtaanee ñoom ñaar. Bébé Binta ñëw ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma Amina Beauté Family oto bi mu yor moom laa bëgg a jënd, Amina dafa bëgg a jënd beneen. Ma ne ko jënd ko. Amina lan nga ko jaay? Mu ne ma taa. Ma ne ko wàññil ko sama doom ji. Mu daal di jënd oto bi ci Amina Beauté Family. Jour boobu Amina Beauté Family fii la toog ñuy waxtaan. Mu nekk nit ku baax. Kon li ko dal yéenewu ma ko. Xam nga lu tax? Ma chérie, yéen ñëpp nag laay waxal, képp ko am jëkkër préparé lii ma lay wax. Nit ñi dañoo soxor, nit ñi dañoo bon. Man waxuma ak Karima. Karima sama doom la, duma ko teg dara lu metti, duma ko wax lenn loo xam ne ëllëg dama koy gis turus, parce que sama doom la. Ndax dafa bàyyi ñëpp ni Maam Ndiaye Savon yow yaay sama yaay. Su amee lu ko naqari man lay njëkk a wax, waaye ba wax ji amee ba tey woowu ma. Man tamit comme damaa rus woowu ma ko, te dama koo rus a woo, parce que man duma bëgg a dugg ci biir privé jàmbur à 100%. Parce que nit tamit bu la nee yow yaay sama yaay dafa am fu ngeen yam te limite la, doo dugg ci biir privé am te doo ko sàqal lu muy def, parce que moom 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 boppam. Kon man awma lu ma koy condamné, mais dinaa wax pour nit ñi xam li ma bëgg a wax lan la. Góor ñi yàlla na ma Yàlla jéggal te baal ma ak ñi ma ko sañ a wax. Waa est-ce que di ngeen ko mën a jàllale? Yaa ngi dégg? Góor ñi ak ñi ma ko bu leen ko dugal, bàyyi leen ko foofu parce que ñi dañuy bind. Góor ñi ak ñi ma ko sañ a wax, bon ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen, mën ngeen a toroxal jigéen. Yow yaa ngi sëy ak Amina Beauté Family, ah yow dangaa bëgg jabar. Gis nga Karima bëgg nga ko, Karima accepté na la, mais demal nga takk ko. Mais di nekk ak doomu jàmbur di sëy ak moom, ah ba pare nga dem di yàq sa deru jabar ci ni ma ko déggee. Yàlla na ma Yàlla jéggal, parce que man direct yi laa doon déglu démb. Ngay wax sa jabar jabar ju ñaaw, te nag jabar femme battante nga am. Sa jabar xoolul li nga am, xoolul li nga ñàkk. Dangaa wàcce sa jabar, dangaa suufeel sa jabar, toroxal nga sa jabar, waaye bul foog ni moom nga toroxal, sa bopp nga toroxal. Ndax xale bi xale la, te bu sangoo ba set fu mu taxaw jar. Gis nga man boo nekkee góor jommoo maa def dara lu bon, ma ni jommu ma laa bàyyi. Sëy nag dafa secret. Amina Beauté Family moo xam fan la xolam toll, te kenn du ne nit tasal, kenn du ne nit tasal. Waaye nag mbéjum kanam la, yaa koy fajal sa bopp, kenn du la ko fajal. Waa TikTok bi jooy la rek nañu mën, ndax kaay ma yëgal la, ñun dañoo solidarité, ñun waa TikTok bi ñun danoo am yërmande tellement que démb xale yëpp a doon jooyoo, ndaxte ci fi mu dal. Yow sa jabar yor salon, xale yëpp di fa ñëw. Moo tax maytu leen loolu. Gis nga nit koy génnal def ci code, sa jëkkër def ci code, sa lépp def ci code, parce que xale yu seexlu wuñu, xale yi yéemuñu, seexlu wuñu. Barki Seydina ma, xale yi yéemuñu, seexlu wuñu. Ndax yow imaginel sa jabar yor salon, nit ñi di fa ñëw, yow nga weex bët, Amoo looy def pour toroxal sa jabar, toroxaloo ko sa bopp nga toroxal, ndax kooku baax na ba pare te yow munoo koo bon loo. Waaye dafa ñaaw. Barki Seydina Muhammad, revenir sur terre. Bu dee góor nga te grandeur nga, bu dee yaa def jëf ji, bu dee yaa jëf-jëf ji te grandeur nga, jaral na nga dem jooyal sa jabar, sukk tuubal ko ay tànkam. Bu dee moom mën na la baal, man bu doon man la duma la baal. Man dama bon, man dama fiir. Démb dama doon jooy ndax dama fiir. Barki Cheikhul Khadim, man dama fiir. Man li def mais imagine sa jabar ne ci TikTok bi, xale yi nekk ci TikTok bi dama leen di araamal parce que bëgguma ku yeb sama jabar. Bañuma góor guy doxaan, ndax ku wéet doxaan bañuma loolu, mais sagalal sa jabar, bu toroxal sa jabar. Li nga ko def dafa dañ ko toroxal, dafa metti ci xol. Barki Serigne Saliou Mbacké, bu dee Amina Beauté Family am na xol pour baal la, amal grandeur nga dem jooy, toog ci ay tànkam, jooy ba wat, bu la mënee baal mu baal la. Moom bu bëggee sëy te Yàlla rekk tax, mu toog sëyal la te Yàlla rekk tax, xam ne jikkoy borom pax. Waaye Amina Beauté Family li mbéju kanam la, borom moo koy fajal boppam, kenn du la ko fajal. Ay jooy du ko faj, ay reetaan du ko faj, nga jooy ba wadd du ko faj, nga xëm ba wadd kenn du ko faj. Yow yaa koy fajal sa bopp. Man su ma posé sama bopp, xam sama poids, xam man maay kan. Yow posé loo ma sama bopp, xamoo sama poids, xamoo man maay kan. Ma am fullaak faydaak personnalité ne la fi ñuq ni yàq bu naqari. Lan la? Maam Bassine Thiam daf maa waxoon wax ju am solo te bàyyiwuma ci woon xel. Daf ma ne Maam Ndiaye Savon, góor noo mënti mel nga takk ma ci farataak Yàlla ak sunna Muhammad. Maam Bassine dama ko waxoon de, ne ma cër laa bëgg ak respect, nga jox ma place, ma xam ki ma doon. Soo yoree million bëgguma, soo yoree milliard bëgguma, nga yor oto bëgguma, nga am taar bëgguma, cër gi moo ma ñoral. Mu ne ma waaye gis nga cër googu bu dañee ci man, jomm maa taxaw ci benn paa ne ko xutbaal ma ma sëy ba téeméeri sëy. Tant que guro yi mi ngi fere, maa ngi tey laa gën a mën a sëy. Cër gi ma bëgg danga ma koy jox. Jigéen boo ko takkee danga koy sagal. Pourtant Mame Bassine Thiam bi muy sëy ñu naan Mame Bassine day tas ak yëpp, est-ce que xam ngeen li mu dund? Bu toogoon wax leen ko ngeen jooy ba wadd. Te munta monte boo ko gisee doo ko xam ci moom, te sag rek lay demee. Te munte lu ko góor def defaat ko ko ba tax mu sëy. Kuy dem di sëy am fa doom, boo sañoon doo tas. Kuy dem di sëy jug fa sa yax, boo sañoon doo sañoon doo tas. Man mii toog su ma sañoon du ma tas, ndax kenn bëggul am doom fii, am doom fii, am doom bu sant li, am doom bu sant. Man bi ma nekkee xale, barki Cheikhul Khadim, dama ko daan toog di wax Yàlla bu ma am doom yoo xam ne bokkuñu baay. Mais cër dafa neex ci sëy, cër dafa neex ci sëy, jàmbaar dafa neex ci sëy, doon gaynde dafa neex ci sëy, respecté sa jabar. Am na góor ñoo xam ne lu ñu mënti am ci àddina seen sagu jabar a leen ko gënal. Jigéen ak milliard loo mënti teg, seen sagu jabar moo leen ko gënal. Xam nga ñoom nan la ñu mel? Pour ñoom nga toog rek di way sama jabar. Non, man sama jabar dama ko respecté, même bu may doxaan du ko xam. Mais dafa ñaaw. Nañu defaraat jikko yi, nañu seggaat jikko yi, nañu xoolaat jikko yi, nañu xool bu baax lu ñuy def, parce que àdduna yàggul te àdduna amul solo, te góor du dara, te góor du projet. Man liggéey moo ma dofloo. Nañu liggéey. Je travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Yow da ngay dem ba bañ góor, da ngay dem ba bañ sëy. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci kàddu bi. Te fekk dara defu ko, mooy lu bon li ngay taseel ak liñ lay def ak liñ lay dund. Nga nekk xale, amoo jot, doon femme battante, di daw di guddi, di daw bëccëg, seetoo loo am, seetoo loo ñàkk, sa dépense kër sax yow xooloo ko, ndax yaa ngi wut loo am. Te gis ngeen jigéen ju am, tey ma wax leen grandeur jigéen bu am. Jigéen bu am xoolul dépense su jëkkëram. Dama leen di wax, jigéen ñun ñii di liggéey du ñu xëy ba laaj dépense. Barki Cheikhul Khadim, ñun ñii di liggéey du ñu xëy ba laaj dépense. Tabaski du jot ba ñu laaj la xar, tabaski du jot ba ñu laaj la sunu yëre doom, tabaski du jot ba ñu laaj la sunu dàll doom, tabaski du jot ba ñu ne la jox ñu sunu doom ñu lettu. Dañ lay teral ba pare, lu ñu gis lu baax jëndal la.
Ñun ñuy liggéey, ñun noonu la ñuy sëyee. Ñun duñ la teg dara lu metti. Ñun au contraire ñooy romb téléphone bi génn na bu bees ñu jënd jox suñu jëkkër. Ñun ñooy romb dàll bu bees ñu jënd jox suñu jëkkër. Ñun ñooy romb jasneer bi gën a baax ñu romb jënd suñu jëkkër. Xanaa xamoo jigéen femme battante yi di xëy di dem di tukki ji, lu ñu romb ci tukki mu baax te baax ci seen jëkkër moom la ñuy njëkk a jënd, moom la ñuy def ci seen sac à dos, seen 10 kilos seen jëkkër dong lañ ciy def. Barki Cheikhul Khadim, man sama sëy musuma laaj dépense. Barke alxuraanu karim musuma xëy man ma ne sama jëkkër dépense. Tabaski mësta jot ba ma taxawu sama jëkkër, korite mësta jot ba ma tabaski ba ma taxawu sama jëkkër. Man au contraire da ngay ñëw fekk lépp ci lal bi mu tege, nga ne ma lii la la, ma ne la lii maa la ko ñëwal pour booy julli ji, lii maa la ko ñëwal pour booy boo bu ngoon jotee bu sa xarit yi ñëwee si ëllëg si, lii maa la ko jëndal pour nga sol ko ndax nit ñi dañuy ñëw. Lamu or bu ma romb bu xaalis ma tëgg jox la, lu ma romb lu baax ma jënd jox la. Man noonu laay sëyee. Mais nag nit buy sëy te Yàlla rek tax dina defal loolu lépp, nga la yow lenn rek la la laaj mooy nga suturaal ko, ndax sëy bu amul sutura baaxul. Xam nga lan mooy sutura? Nga ñëw ba sa koñu jabar di fa doxaan, wala nga ñëw ba sa xaritu jabar nga di ko doxaan, wala nga ñëw ba sa ki sa jabar dëkk nga di ko doxaan. Loolu mooy sàggi sa sagu jabar. Loolu mooy sàggi sa sagu jabar. Te ñun dañoo sonn, ñun jigéen, ñun lu ne la ñuy dund te duñ ko wax. Ñun lu ne lañu góor di def te duñ ko wax. Am na jigéen ñu bari ñoo xam ni pay tey yal na ma Yàlla jéggal, bëggatuñu góor, dañuy dem bay def naka sudul noonu ndax dañoo suur góor, ndax liñ leen dund moo metti ak i góoram nag. Ndax am na góor ñoo xam dañoo baax grandeur, duñu toroxal seeni jabar, mais dafa ñaaw, dafa ñaaw. Man bañuma man sama jëkkër doxaan, mais bu mu doxaan ko ma xam, ndax dangay romb ñu lay kukkal te yow doo xam, wala ñu lay def ñu sew. Jigéen dafa bon, jigéen dafa soxor, mais am na loo xam ne rafetul. Xale bi ku ko mës a dégg ci dara rek nee ma lii, ba ci Njaaye Karima kenn mësu ko dégg ci dara. Mais tey Njaaya xaw ma moo def, xaw ma moo deful, mais personnalité bi mu amoon yàqal na ko boppam ci TikTok. Parce que tey bu publier vidéo ñu koy wax naka sudu noonu, man nag noonu la may naqaree, daf may metti. Parce que xale la ba pare, xale bu baax la. Barki Serigne Fallou Mbacké du ma sotti kenn fleur, ndax Njaaye Karima mënumaa may man Maam Ndiaye Savon lu ma amul, mënumaa jox lu ma amul. Mais nit ku baax la, nit ku oyof la, nit koo xam ne bu ko dara dalee rek ay jooy la koy fajee. Man dama ko daan xas na ko yow di nga dégg ci TikTok bi lu ma déggu, lan ngay jooy, yow mayal nit ñi jàmm. Man loolu laa daan wax Njaaye Karima. Kon tey Njaaye Karima bu defee lii, man dina ma bett ba ci kanamu Yàlla. Waaye du kenn ku dul ku góor gi. Waaye man bu dee dangaa nekk góor def sa jikko ju bon, man ma diiñ ba yow doo ma dugal ci lu bon. Donte yaak Amina bokkoo leen ndey ak baay, du sa xarit, waaye sëkk ngeen kóllëre, yaa ngi dem palaasam mu di la defal. Te Amina Beauté Family, képp ku nekk ci TikTok bi nga siiw, boo demee palaasam doo fay. Man maa leen ko wax, doo fay. Booy fay day bañ. Man xoolal su ma fa defaroo day bañ ma jël xaalis bi sànni ko ko. Kon tey munoon na kaa dalee feneen, mais pas fii. Bu dee Njaaye moo def loolu, mere naa ko, sama doom la nag. Munuma ko xas, munuma ko wax ndax tudul noonu, munuma ko traité non, mais warul woon def lii. Parce que Njaaye amul lu muy daw, Njaaye amul lu muy ñàkk ci àddina. Njaaye jekk na, mel na nu ko neex, Yàlla may na ko wërsëg, mi ngi xëy di tukki di dem di liggéey. Même bu deful sax setam deram setatul. Tey mën nañ ko tuumaal, mën nañ ko wax naka sulu noonu, te gisuma yaayam nag, waaye yaayam àndu ci, ndax yaayam ku gëm Yàlla la, yaayam nit ku baax la, yaayam nit ku bëggul lu ñaaw la. Yaayam daf ma ne woon Njaaye buy tukki te amul ku mu àndal du tukki. Yaayam bu Njaaye di tukki, soit day daggal yaayam billet, soit mu daggal rakkam billet, waaye yaayam du ko bàyyi mu tukki. Ndax yaayam nee na jigéen bu jaragul amagul jëkkër warta tukki. Yaay Njaaye moo wax lii sama nopp, man ma dégg. Mu ne ma man duma bàyyi Njaaye mu tukki.
Su dee yow lay àndal dinaa ko bàyyi mu tukki, ndax xam naa la, ndax am nga fulla. Wala mu daggal raqam di fanaanoog moom. Waaye Njaaye bu amul jëkkër duma ko bàyyi mu tukki. Yaayam moo wax lii ma dégg, te yaayam nit ku baax la. Nit ki yaayam nit ku mën njaboot la. Yaayam nit ku bëgg njaboot la. Te yaayam du seetaan lu ñaaw. Te lii ngeen li bu dee lii moom moo ko def muy seetaan TikTok bi, amul lu ko neex ndax bëggul lu bon. Barki Cheikhul Khadim, Yàlla rek moo tax ma parce que tamit mënuma wax te duma wax dëgg, ndax dëgg moo njëkk te dëgg moo mujj. Te ndeyam ku baax la, te xale bi it ku baax la, ku ñu yar la. Waaye àndandoo léegi si dañu lay fekk nga yaru, ñu ñëw teppi la, def la li la saf. Àndandoo léegi si moo tax ku ne na xool sa diggante ak Yàlla. Nawle dafa foor, te nit boo demee ba amatoo nawle dafa too dara ci àddina. Man maa gën a réew, maa gën a vulgaire, maa gën a bon. Man ñaata influenceur yu am jëkkër, seen jëkkër day intéressé wu ci man, ndax xam nga lu tax? Xam naa ni bëgguñu ma, waaye comme gis nañ ma ma nekk ci bonne condition, maa ngi dawal samay oto, Yàlla mi ngi may teral, ñu bëgg a ñëw dugg ci man, lekk li ma yor, ànd ak seeni jabar. Waaye man dama mat. Man bu dee góor nga nekk ci TikTok bi am jabar, soo ma message saan ma, ma bloqué la. Man TikTok bi dinaa fi nekk ba jóge fi, kenn du ne jëkkëram wala sama jëkkër. Dama ko suur. Képp ku fi am sa jëkkër ci TikTok bi, soo tëddee nelawal ci Mame Ndiaye Savon. Du ma def lu ñaaw chéri, man du ma def loolu. Man dama bon, man dama fiir, du ma def lu bon. Man jëkkëru jàmbur bëgguma ko, te bu dee jëkkëru jàmbur mooy tax ma amaat jëkkër, du ma am jëkkër. Déedéet, bëgguma ko. Barki Serigne Fallou Mbacke, bëgguma ko. Man Serigne Fallou rek laa yaakaar, te du ma waat ci moom daraay caaxaan. Man damay tukki, man taseeg ay kilifa ci sama avion, ñu laaj ma sama numéro, ma jox la ko, mais soo ma woowee woowaat ma rek, dama laan la arrêteel. Man duma genre boobu. Barki Serigne Fallou Mbacke, man léeg-léeg damay tukki dem dëkk tase fa ak nit mu fayal ma sama hôtel di góor, mais boo ma fayalee sama hôtel dangaa foog danga may fayal sama hôtel ñëw tëdd fa. Déedéet, néeg ba sax doo fa dugg. Soo ma wooyee ma wuy la, boo waata wuy la, boo commencé naan fan nga nekk ak yooyu, ma ne la ma ne la mbaa li nga ma fayal moo tax. Non, arrêteel. Danga ne ma danga maa bëgg ndax damaa am jom, ndax maay sa fans, nga fayal ma hôtel bi, mais man duma genre boobu. Su ma la waxee lool rek da ngay reculer waat, parce que juddu gu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Boo demee di tukki, góor jëlal la appartement mbaa ji góor jëlal la, day bëgg a ñëw di fa daanu si, te man loolu duma ko nangu. Man liggéeyam ak yóbbu dëkk bu ma dem, liggéeyam ma fa yóbbu. Duma def dara ñàkk fayda, duma def dara loo xam ne ëllëg dañ may xeeb. Non non, duma ko def parce que bugguma ku ma yàpp. Man TikTok bi chaque jour xulloo bu am, dem na xewu jàmbur, Maam Ndiaye dafa réew, Maam Ndiaye lii la tontu, Maam Ndiaye nee na lii, Maam Ndiaye nee na lii, donc ngay dégg. Waaye mës ngeen a gis ku dugg ci TikTok bi rek ne bàyyi sama jëkkër, wala sama jëkkër ji ngay wootanteel, wala sama jëkkër ji ngay message ante. Deret du diis moo ma tënk, damay tooroo dox. Te man lu ma bëgg a def soo xooluma sax sama yaay, man sama papa laay xool, ndax sama papa chaque jour bu Yàlla sàq mi ngi may sàmmal sama alal, naan ma Maam Ndiaye Savon boo defee lii dootoo amati dara. Sama tas bii rek sama papa daf ma ne bis boo nekk góor lépp loo am Yàlla na saaw. Nekkee góor wala boo toogee góor rek lépp loo am Yàlla na saaw. Man loolu la may wax. Ma sàmm li ma def nag, ànd ak sama ngor, ndax jigéen ju nekk, jigéen mënta nekk góor ba am ci ay doom, Yàlla def mu tas, mu toog un an te nekkut góor, te xelam du nekk ci góor. Sama xel day nekk ci góor, mais damay ànd ak sama ngor, damay ànd ak sama ngor, ànd ak sama yar giñ ma yar, ma toog rek ànd ak Yàlla ak yonent bi. Du ñàkk personnalité de, xam li ma bëgg, ndax dama am ay doom, te sama doom ji sama nawle lax, te bëgguma tey sama dara fuite ñu ne Maam Ndiaye yaayam doomam wala lii. Déedéet, du ma ko def. Man dina du diis moo ma tënk. Man soo xamee nit sa xamaan nit nga woo ma téléphone ñaari yoon, boo ma ko woowaatee woo ma di intéressé ci góor, ma ne la arrêteel. Barki démb daa am ku may jaay, di ma jaay ba ci yàgg rek di ma woo appel vidéo, di ma wan bagage yi, jékki-jékki saa tourné ko ci kanamam, di ma wan kanam. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko wan ma bagage yi may wan. Su ma gisee góor sax sama xol day tàng. Bu ma wan nii ñaari, bu ma wan sa kanam, wan ma bagage yi may jaay. Man du ma genre boobu. Mu jaay ma, ma génn xaas bu weex tàll fay ko, mu wan ma ginnaaw. Man dugguma ci yooyu. Kon dafa ñaaw.
Nañu defaraat suñu jukko yi, nañu defaraat suñu jukko yi. Nawle dafa foor, te nit bu dee sa nawle rek nekk ci TikTok bi, lépp lu mu am suur ko. Man amul kuy nekk ci TikTok bi ma jël sama bët bi visé ko sa jëkkër. Ma may lu ma amul. Di nga ci am noon ku la bëggoon dootu la bëgg. Di nga ci am woy wudul fay. Dinañ la taf saaga la, wax la lu ñaaw. Njaaye li mu dégg démb ak tey lan la? Ay wax yu ñaaw, ay wax yu salte. Taw nekk na ci TikTok bi nag am jom toog fi di jaay te mësul dégg dara. Kon sa dignité boobu bu la ko dara teggil Njaaya, revenir sur terre. Xale nga, nit ku baax nga, nit ko am personnalité nga, dégguñu la ci dara. Bul toog nag ba tey ñu lay dégg ci dara. Pourtant bi mu xuloowee woon nag Alima Sipa, Alima Sipa daf ma mere woon parce que dama féete ci kanamam kanam te xam ne xale la, daw ma woon ci moom dara. Tey jëf ji bu doon yow lañ ko def Njaaya, non tey damay toj TikTok bi. Bu doon yow lañ ko def damay dëbb TikTok bi ma mel ni suul ak bajak. Damay wax tey ba nag génn ci sama gémmiñ gi. Tey duma jaay journée wax la ba gaañu, waaye defuñu la ko. Mbubu moo sol jotu la, bu ko solal sa nawle. Nit ku baax nga, nitu personnalité nga, nitu valeur nga. Bul toog tag yi ba tey nga bëgg a yàq sa TikTok bi sa palax. Dem damaa gis waa Kim Maam Ndiaye am ko dugal sa vidéo naan man li ma jaaxal li mu tafu ci kaw leader bi rek moo ma jaaxal, waaye bu dul woon leader bi rek nangam tànn naa ndayam. Dafa ñaaw. Sama xale yi dañ laa défendre fu ne, waxal la lu baax fu ne. Koo joteel ñu xeex ak moom, koo joteel ñu histoire ak moom. La vrai soo leen xoolee la vrai mi ci TikTok bi injustice rek lay dox, injustice. Moom képp ku nekk ci TikTok bi ñu néewal la doole, yow lay dugal, yow lay dugal dooleel la. Man kenn duma xeexal ndax man sama gaynde bopp laa. Man su ma nee dërmet mën naa wax lépp, waaye léeg-léeg damay sóoraale parce que damaa am nawle. Mais sama jikko ji amul lu koy dindi ci àddina ndax lii la ma waa TikTok xamee. Mais dafa ñaaw, rafetul, jekkul. Dee leen abonné waale ndax compte bu bees la, abonné leen.